أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di ñëwaat ak yéen ci seen leçon Al Akhdari. Suñu leçon Al Akhdari tey, ñu ngi ci fukkeelu leçon bi ak ñett. Ginnaaw bi nga xamante ne wax nañ li nga xamante ne mooy faratay jàpp ak sunna ya, tey dañoo bëgg a dikk ci li nga xamante ne mooy ngëneel yi nga xamante ne moo aju ci jàpp. Ndax nag jàpp dafa am ab farata, am na sunna, waaye am na li nga xamante ne mooy ngëneel. Ngëneel yooyu nag ci lañ bëgg a ñëw tey, mu doon suñu leçon 13 ci lii nga xamante ne mooy Al Akhdari. Fadailuhu at tasmiyatu wa siwaaku wa zaidu ala al xaslati al ula fi l wajhi wal yadayni wal budaatu bi muqaddami rasi wa tartibu sunnani wa qillatu lmaai ala al adwi wa taqdimu al yumna ala al yusra wa yajibu taxlilu asaabihi yadayni fi asaabihi rijlayni wa yajibu taxlilu lixyati alxafifati fi lwudui duna alkasifa wa yajibu taxliluha fi lxusli walaw kaanat kasifa. Mbokk yi, lii mooy suñu leçon tey ci Al Akhdari, muy ngëneel yi nga xamante ne kiy jàpp war na koo def ci biir jàppam. Ba ca jiitu mooy kiy jàpp war na ci moom balaa tàmbali li nga xamante ne mooy njàpp li mu wax bismillah. Waaye ngëneel la ci ki nga xamante ne dafay jàpp mu jël soccoom mu soccu balaa jàpp wala su jàppoo ba pare. Waaye dolli ci li nga xamante ne mooy raxas bi muy raxas kanamam ci bu njëkk bi ak li nga xamante ne mooy loxo yi, yooyu ay ngëneel la. Dolli bi muy dolli ci raxas li nga xamante ne mooy kanam gi, ndox mi mu ciy dolli, sëlmu ñaareelu yoon, ñetteelu yoon, raxas loxo yi ñaareelu yoon, ñetteelu yoon, yooyu yëpp ay ngëneel la. Waaye naka noonu tàmbalee ci fi nga xamante ne moom mooy commencement karaw gi fi mu sax ci bopp bi, suy masaa mu tàmbalee ci jëbi fi nga xamante ne foofu la karaw gi tàmbalee sax jëm ca fa nga xamante ne mooy ca ginnaaw fi karaw gi wàcce fi mu jeexee. Loolu it ngëneel la. Toftale gi muy toftale sunna yi, maanaam raxas loxo yi ba ci tikku jare yi, gàllax ndiku, sarax ndiku, fiiru, yooyu noonu toftale googu mu koy toftale it ngëneel la. Wa qillatul maa i, néewal ndox mi it, xalal addu yi ci cër yi, bañ di sotti muy tuuru ngay yàq ndox mi. Mu ne néewal gi ngay néewal ndox mi ngëneel la ci njàpp li. Waaye wa taqdimul yumna alal yusra, jiital gi ngay jiital ndijoor teg ci càmmoñ it ngëneel la. Maanaam doo jàpp rek commencé raxas loxo càmmoñ, raxas loxo ndijoor, déedéet, da ngay raxas loxo ndijoor ba pare raxas loxo càmmoñ. Mu ne loolu it ngëneel la ci jàpp. Waaye ngëneel la loo xamante ne dafa warit ci kiy jàpp baaraami loxo yi mu ciy dugal li nga xamante ne mooy ay loxo yi, maanaam di ko xàllile dugal ci loxo yi ba fépp tooy xëpp. Bu dee yu tànk yi naka noonu it war na koo def, war na koo xàllil di ko dugal, di dugal baaraamam benn par benn ci li nga xamante ne mooy baaraami tànk yi. Mu ne war na ci ki nga xamante ne dafay jàpp te sikkimam mel ni sama bos sëqut lool, mu jël ndox mi dugal ko ci ba mu dugg ci lool. Bu dee bu sëq it mën naa masaa rek ci kaw, bu dee jàpp la. Waaye su fekkente ne sangu farata la nag, nee na su boobaa dafay xàllil li nga xamante ne mooy sikkim bu sëq bi ak sikkim bi nga xamante ne sëqut. Bu dee sangu farata la, day dugal ndox mi mu tooy ci xib. Su dee jàpp la nag, mën naa masaa rek ci kawam. Waaye su fekkente ne sikkim ba dafa mel ni sama bos nga xamante ne taxu koo sëq, mu ne bu boobaa day dugal ndox mi mu tooy xipp ba mu tooy xipp. Waaye su fekkente ne sangu farata nag, ñaari sikkim yépp a ci yem, ñaar yépp dañoo war a tooy. Kon mbokk yi, lii lañ leen andiloon seen leçon Al Akhdari, muy fukkeel bi ak ñett, muy ngëneel yi nga xamante ne moo aju ci jàpp. Ginnaaw ba ñu waxee li nga xamante ne mooy faratay jàpp ak li nga xamante ne mooy sunnay jàpp.
Kon ngëneel yaa ngi noonu, yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Ngeen di def li nga xamante ne mooy seen commentaire it, dinañ koy soxla trop ngir di man di xam seeni bëgg-bëgg, ñu man ciy taxaw ak li nga xamante ne mooy seen ay encouragement. Waaye lépp loo xamante ne lu ngeen ñu war a mën a ñaaxe la ak jàjje ñu ko, ñu ngi koy xaar ci seen ay commentaire. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.